Salaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal Angleterre, match bu neex la ñu seetaan ci ngoonu tey jii bi Sénégal di door Angleterre 3 bal ci 1, muy victoire boo xam ne am na ñu ko doon xaar, mais am na ñoo xam ne gëmuñu ko woon. Leneen loo xam ne information la mooy Sénégal mooy dëkku Afrique bi njëkk a dóor Angleterre. Angleterre ci seen histoire amul benn pays africain boo xam ne moos na leen dóor. Loolu rek nekk loo xamante ne kon tey jii am na njëlbeen bi yoon. Sénégal bi nga xam ne ngeen fàttale ko yàggul dara ci mondial bi weesu, ñi nga xam ne ñoo di Angleterre ñoo ñu éliminé woon ci match boo xam ne dañoo duma woon 3-0, yoo xam ne dañoo football lu leer dóor ñu. Voilà, mu mel ni ñun ak ñoom daal nekkul woon combat. Tey jii mu mel ni lu nu mel kat soppeeku na, ndax mbir mi moom maanaam ci joueur yi la woon wala boog tactique bi ñu tegoon moom baaxul wala ci coach bi la. Ban gis-gis ngeen amoon ci loolu? Maa ngi ciy xaar seen xalaat ci commentaire yi. En tout cas match tey bi neexoon na trop. Gis nañu ne coach bi tegoon na lu dal xel. Voilà, gis nañu ne ki nga xam ne mooy Edouard Mendy moo nekkoon ci kang yi, Moussa Niakhaté Koulibaly ci axe bi, yaakaar naa loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Côté gauche ki nga xam ne mooy El Hadji Malick Diouf def ngandi match. Voilà, ñu gis ci côté droite Krépin Diatta. Xam naa foofu daal xëy na wuutee amoon ci gis-gis, ndax jàppoon naa ne ki nga xam ne mooy Antoine Mendy match yi mu jot a def baaxoon na trop, waroon na mën a continuer, ndax gis nañu ne Krépin keroog joué na ci digg bi. Voilà, waroon nañ mën a continuer di ko essayer ci digg bi, comme ñu ngi am li nga xam ne mooy latéral droit de métier, ñu joué loo ko ci côté boobu. Foofu laa doon am déngi déngi, mais nag équipe bi tey ji daa pare woon. Krépin jëloon na carton jaune, xawoon naa am tiitaange ngir matcham yàqu, wax dana tax ba xëy na li mu ni mu waree défendre dootu ko def, mais nag gis nañ ne def na match bu baax. Voilà, ndax défenseurs yi nekkoon nañ ci match bi, donte ne gisoon nañu ne xaw nañ leen bett ci njëlbeen bi ci benn perte de balle boo xam ne am na ci digg bi, ñu dal di ci profito dal di koy dugal. Waaye bi loolu amee mel ne ni Angleterre ñoom ci la ñuy préparé ci match bi. Sénégal moo contrôlé li des ci premier mi-temps bi yëpp, égalisé, waaye itam dal di téye ballon bi, créer occasion yu bari. Voilà, wax naa leen li nga xam ne moo nekkoon ci axe bi. Digg bi kon dañoo amoon ki nga xam ne moom la ñuy wax Lamine Camara, Idrissa Gana Gueye ak Habib Diarra. Foofu moom yaakaar naa ne amul woon li nga xam ne mooy wuutee bu bari. Attaque bi ñu amoon ki di Nicolas Jackson, Iliman Ndiaye, Ismaïla Sarr. Yaakaar naa loolu moom itam ñu bare ngi ko doon xaar. Jackson nag tey jii gis nañ ne moom ja match bu baax la def, ndax gis nañ ne ay coéquipiers am la doon dajal, ndax axe Angleterre bi kooku ñuy wax Colwill moo fa nekkoon ak kii di Chalobah. Waaye Jackson nag sonal na leen, donte ne ñoom xamante nañu, ndax gis nañu ne bit bi nga xam ne Sénégal njëkk na ko dugal, Ismaïla Sarr moo ko dugal, Jackson moo def passe bi, dana xeex dëgg la def. Voilà, dal di dawloo kooku di Colwill, dal di def li nga xam ne mooy benn passe en retrait, ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr dal di koy dugal. Loolu moo nekkoon premier bit bi nga xam ne moo waral ñu dellu si gannaaw bi nga xamee ne premier mi-temps bi, voilà, kooku di Harry Kane mooy njëkkoon dugal, ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr dal di égaliser, ñu dem 1 partout ci li nga xam ne mooy mi-temps bi. Bi ñu dellu si nag dal di wéy doxal, ci la Sénégal dal di dugal yeneen bit yooyu nga xamante ne dal dinañu koy dugal nag. Habib Diarra moo dugal ñaari bit bi ak ki ñuy wax Cheikh Tidiane Sabaly bi nga xam ne dafa dabee, ndax moom dafa ñëw comme remplaçant ci place Ismaïla Sarr. Waaye dañuy gis ne Habib Diarra, voilà, bal boobu nga xam dal na koy dugal, passe décisif bi ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly moo ko dal di amal. Waaye dañu gis ne troisième but bi ki ko dugal mooy kii di Cheikh Tidiane Sabaly. Lamine Camara moo def passe décisif bi gannaaw bi mu jëlee bal bi daw lu sori, ñëpp daw topp ko, voilà, mu dal di tegal ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Tidiane Sabaly, mu dal di koy dugal. Loolu sax boobu match bi daanaka jeex ne 93e minute la woon. 3 buts à 1 la Sénégal door ñi di Angleterre. Ñetti mbir a ci ne mooy victoire bi, benn bi jël nañu suñu revanche xëy na ci kanamu Angleterre bi ñu éliminé woon. Voilà, xol yi dinañuy feex tuuti, donte ne ñu bari soo waxee ñun lii nag match amical la, mais nag il faut ñu wane ne kat Angleterre moom nekkul équipe boo xam ne rek dafay nekk suñu dégg maam, daf ñuy def ne neex fu ñu fekk dóor ñu. Tey ji wan nañu ko ne même bu ñu dajewaatoon mondial, voilà, dinañu am beneen taxawaay. Wan nañ ko daal li nga xam ne mooy suñu xar kanam tey ji. Angleterre gis nañu bu baax ci kaw loolu itam. Wax naa benn bi mooy revanche bi, ñaareel bi mooy li mu wax sànq, Sénégal mooy dëkku Afrique bi njëkk a dóor Angleterre ci histoire, xam nga loolu taarix la. Ñetteel bi nga xam ne moo waral victoire bi gën a neex mooy seen biir dëkk la ñu leen fekk. Angleterre moo dalal ci biir dëkkam stade Nottingham Forest. Angleterre googu la Sénégal fekk foofu la ci kanam public am dal di koy dóor 3 bal ci 1 te mënul ci dara. Bu ñu jàpp ne nag dañoo woyofal match bi, bëggoon nañu ko gagné, ndax boo xoolee seen réaction ci li nga xam ne mooy décision yi arbitre bi doon jël, rawatina seen bit boobu nga xam ne da ko annulé, ni ñu doon kaasee ak li mu leen jëraloon, ci ngay xamee ne bëggoon nañu dellu si. Ak ki nga xamante ne mooy Jude Bellingham bi mu dugalee bit bi, réaction bi mu am mooy wane ne dëgg-dëgg ñoom yàkkamti woon nañu dellu si ci match bi. Bi match bi jeexee itam ñoom ñëpp doy ñu attaqué ki nga xam ne mooy arbitre bi nga xamante ne gis nañu ne arbitrage bu jaar yoon la def. Waaye nag xam ngeen ne mënuñu supporter ñu dajale seen public seen biir dëkk, benn équipe Afrique boo xam ne dégg nga maam mosul am ndam, amul benn dikku Afrique bu mos a am ndam ci kanam Angleterre, fekk leen seen biir dëkk ñu dajale seen public mu door leen, du yombee noonu. Voilà, kon loolu dafay wan dëgg-dëgg dóor yi leen Sénégal dóor tey ñoom waa Angleterre amuñu ci woon pexe.
Ok, léegi bu loolu yëpp passé, ndax gis ngeen ne matchu tey bi moom maanaam joueur yi ñoo am seen ak njàmbaarte rek, wala jàpp ngeen ne tam coach bi def na li nga xam ne mooy tactique bu jaar yoon? Man moom sama xalaat mooy Pape Thiaw voilà dal na def tactique bu jaar yoon, moo xam ci 11 de départ bi ak ci changement yi lépp jaar na yoon. Te nag ni ñu doon football yi dafa dal xel. Bu ngeen bàyyi xel Sénégal Angleterre ci nga xam ne mooy coupe du monde bi, gis nañ ne match bi ñu joué dara baaxu ci woon, nañu classé woon la ñu tegoon baaxul woon, système bi ñu tegoon 4-4-2 boo xam ne ñaaray daw ci kaw, ñi ci des ñëpp toog ci suuf de défendre baaxul woon. Bi ñu joué woon premier temps bi mu jeexee, dañoo génne woon Iliman Ndiaye bi nga xam ne xëy na moom la ñu jàppoon ne mooy ki ci mënoon téye bal. Voilà, ñu gis ne kon changement yi bokkoon na ci li ñu gënoon rey. Tey ji nag ñu gis ne équipe bi dafa tàkk ci kaw Angleterre, dañu ko ñeme woon nag, xaw ma ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel, yéeg ci kawam la ñu def football ak moom, même bu ñu ñàkkee bal bi voilà du ñu taxaw di ko xaar, dañuy yéeg ci kawam fekki ko ci zone am dal di dégg nga maam wuti bal bi foofule. Loolu yëpp nekk loo xam ne santaane coach bi la, coach bi mooy wax ni mu bëgg ñu footballé, joueur bu nekk la mu sant ngay def. Kon damay jàpp ne kon Pape Thiaw coaching bu jaar yoon la def tey jile. Bi mu ñëwee ci changement yi lépp daal dina koy def teg ci yoon, ndax bi mu defee ay changement maanaam yëf yi dafa gën a jëm kanam, mais dara bonu ci. Keneen ku am beneen xalaat maa ngi koy xaar ci suuf. Waaye nag ñu gis ne ki nga xam ne moom la ñu El Hadji Malick Diouf voilà dal di jël ki nga xam ne mooy Bukayo Saka rek def ko ci posam. Voilà, léeg-léeg daal muy réer ak feeñ, Saka da doon réer ak feeñ, léeg-léeg daal mu génn def benn action ñu xam ne mu ngi ci terrain bi, bu loola passé kenn dootu ko seen fenn. El Hadji Malick Diouf bi nga xam ne gone gu tuuti la, 19 ans la am, 20 ans, xale bu ndaw, voilà di toj foofu nga xam ne mooy Tchèque, ñoom ñooy champion qualifié Ligue des champions, tax club yu bari ci Angleterre di ko topp. Tey ji encore ñu gis moo ne waneeti boppam ci match boo xam ne tey ji Bukayo Saka bi mu taseel star bu mag a mag la foofu la ci Angleterre, waaye ñu gis ne El Hadji Malick Diouf tey ji mayul ko dara. Te nag bu fekkonte woon ne rek da koo xeeñ matcham te dégg nga maam joué wul ci kaw ñu mën a wax, mais xel yi mu doon xel li nag ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel, ndax am na centre bi mu njëkk a def Ismaïla Sarr mbëkk ko, boobu rek mënoon na ko dugal, mais am na yeneen yoo xamante ne wàcc na ci kang yi wala ci biir surface, te moom mooy ki ko fa wàccee, fu ko neex lay tolle di xel li, moom kooku ñu wax El Hadji Malick Diouf. Lii nag am na lu muy signalé, mel na ne ki nga xam ne mooy Ismail Jakobs bu amul sens place am ñàkk na ko. Xam naa sax am na ñoo xam ne jàpp na ni fi mu ne nii moom Ismail Jakobs moo dese liggéey ngir xool naka lay def ba jël place am, mais titulaire bi moom kii di Malick Diouf jël na ko ba pare. Voilà, loolu maa ngi ciy xaar seen xalaat ba tey. Sénégal nag fi mu ne nii am na li nga xam ne mooy 22 match yoo xam ne football na ko te amul li nga xam ne mooy défaite. Voilà, ñu gis na nag Sénégal dafa war a am match yu am solo yu mu war a jouer ci li nga xam ne moom lañ tuddee éliminatoire mondial contre RDC bi nga xam ne match la boo xam ne voilà boobu xëy na mooy biñ ci gën a da nga maam biñ ci gën a yaakaar ne mooy ci war a mën a indi li jafe-jafe. Waa RDC moomu nag tey ji xam naa ne bu seetaanee match bi tiit na wala mu gis résultat bi ni nga xamante ne moom la Sénégal wan tey ji ñooy di Angleterre, dina jox confiance suñu joueur waaye dina tiital waa RDC. Li nga xam ne mooy match boobu Sénégal dina ci dem ak li nga xam ne mooy confiance bu mat sëkk, ndax dañu xam ne ku mën a dóor Angleterre bi nga xam ne dafa tegle ñaari Euro di ko final, voilà ci li nga xam ne mooy mondial bi weesu, mu dem ba ci li nga xam ne mooy demi final ñu dal di koy dóor. Kon ñu gis ne équipe boobu nga fekk ko dëkkam dóor ko, voilà ku mel ne loolu ku ko def RDC waru laa mën a jaaxal quand même. Kon match yooyu confiance bu mat sëkk lañ cay demee. Léegi nag Sénégal war a jouer match boobu dem ci li nga xam ne mooy 20 match ak ñaar yoo xam ne joué na ko te ñàkkul ci benn, am na ci 16 victoire muy 16 ndam, voilà ak li nga xam ne mooy 6 tembo muy 6 match nul ak li nga xam ne mooy 0 défaite. Kon 20 match ak ñaar Sénégal joué na ko sans défaite laataa ñuy jënoo ak RDC googu nga xam ne fi mu ne nii dara taxu koo jóg lu dul ne dafa bëgg gàllankoor suñu yoon ngir dem ci coupe du monde boobule, te loolu mënul am. Voilà, loolu mooy li nga xam ne dafa leer. Sénégal day jaar ci kanamu RDC wan ko ne du moromam comme ni mu def Angleterre ci match tey bile. Voilà, Sénégalais yu bëri tey ji am nañu kontaante ndax comme ni ma ko waxee ñetti mbir mooy ci aju, fekk nañ ko dëkkam dóor ko, voilà jël nañu suñu revanche 3 buts à 1 la ñu ko dóor tey ji, te 3 buts à 1 yi ci biir dëkkam la. Ñetteel bi mooy li nga xam ne mooy benn équipe boo xam ne dóor na Angleterre ci histoire. Xam nga loolu gars yi nekk loo xam ne am na solo, dina tax ñu gën ñu jox cër, te nag dana ubbi yeneen buntu yeneen équipe yu mag yi mën ñu jël, ndax mondial baa ngi ñëw. Fi mu ne nii équipe yu mag yi bari yi nga xam dañuy war a dem coupe du monde dañu bëgg jouer ay matchs amicaux ngir waajal seen bopp balaa ñuy jënoo ak équipe bu africain yu mel ni Sénégal, voilà wala boog équipe sud américain yi nga xam ne jouer ak ñoom yombul. Sénégal fi mu ne nii lii dina ko ubbil buntu mu am yeneen adversaire yu am doole yoo xamante ni dina ci mën a waajal boppam moom itam bu dee war na mën a qualifier ci coupe du monde boobule. Xanaa ñu jeexale ko rek ak li nga xam ne mooy transfert tuuti, ki nga xam ne mooy Florian Wirtz dal dinay signé foofu la ci Liverpool. Gars yi loolu mat na. Kon ñi ji gis ne temps yëpp coow li voilà dem dikk, tey ji ñu ne déggoon nañu, suba ñu ne voilà affaire yi des na, am na club bu ci wax ci suuf, lépp leer na. Florian Wirtz day dem Liverpool, loolu mbir la moo xam ne kon fi mu ne here we go, officiel na, 150 millions d'euros mu ay ci transfert boobu la, club record la. Liverpool ci seen li nga xam ne mooy histoire mosuñu signé joueur bu seeree ni Florian Wirtz bile. Kon dal dinañu break record, 150 millions d'euros moom la ñu ko daal di jëndee. Loola gars yi kon leer na. Lu mooy loolu itam Real Madrid gannaaw bi ñu signé kooku ñuy wax Franco Mastantuono dafay signé ak ñooñu di waa Real. Xam ngeen ne 6 ati contrat, waaye nag dafay jouer ak River Plate. Loolu nag fan yëpp moo doon déngi déngi bi, ndax dafay dem Real léegi jouer ak ñoom mondial des clubs Wala dafay des River Plate? Voilà, ñu gis na nag loolu leer na. River Plate ñooy am ki nga xam ne mooy Franco Mastantuono, di argentin boobu nga xam ne jamono bi gone gu am xarañte la, mooy ànd ak ñoom ci mondial des clubs. Bu loolu passé nag, ci lay soog a dem foofu la ca Real Madrid. Rayan Cherki bi nga xam ne fan yi gis ngeen match yu rëy yu mu doon def ak France. Voilà, moom itam ne gis nañu ne signé na li nga xam ne mooy 5 ati contrat mag ñii di waa, dégg nga maam, Manchester City. Joueur Olympique Lyon la woon, jógee na fa, signé na foofu la nga xam ne mooy Manchester City. Nee na géntam la woon mu dal di xaatim contrat équipe bu mag bu mel ni Manchester City, ndax loolu daf koy jox opportunité mu mën a dem ci li nga xam ne mooy beneen level ci li nga xamante ne mooy wàllum carrière am. Voilà, nekk na mbir moo xam daa kontaan. Tey jii lañu ko doon présenté. Fàttali leen Real Madrid ñoom itam tey jii présenté nañ kooku ñuy wax Dean Huijsen bi nga xam ne mooy seen axe central bu bees bi. Voilà, ñuy xaar kooku de Alexander Arnold bi nga xam ne kon moom jeexal na ak waa Angleterre, ndax li nga xam ne mooy trêve international bi ci côté Angleterre ñoom jeexal nañu. Su ko defee kon moom la ñu war a présenté, moo ciy topp. Moo ngi noonu, loolu fi gënoon fees gars yi, waleen topp Sen Sport 221.